Yaa ngi sàcc.
Bii day tricher rek, gis nga. Xool xool ko.
Xoolal barke Yàlla, léegi ma bàyyi.
Yow yaa tricher eh.
Nafi Mbaye faux type la. Kuy wër ku foo ba dajeeg Nafi Mbaye nee ko ciix. Man mi dëkk ak Nafi maa la mën a wax kan mooy Nafi Mbaye.
Kan moom moom lii? Xamoo lu mu doon? Kan moom moom lii laa wax.
Xaw ma lan la.
Yow xarit, lan nga doyee plus du lendemain?
Mbaa jàmm la? Lu waral nga tekk sa perruque beeg sa ceinture bi métti kuy waaj a xeex yi?
Xanaa bëgg laa ñuus.
Waaw, mais yow Khady, yow imbécile bi terew ma la taxaw ci mbedd naan da ngay wuy téléphone.
Mais yow ngay dox, kenn du la gis, kenn du la dégg, lan mooy sa problème?
Pare nga Junior, merde.
Gis nga, bu la Yàlla da ko ba nga dugg ci biir, sama yaay dina la toroxal na xaj. Man damay laaj sa est-ce que deretu deret bi daw ci man mooy daw ci yow?
Ah, jugal nàmpale bébé Alpha, mais ma ngay jooy ah.
Defe naa da nga bëgg ma répéter la ko. Khady sama jabar la, li ma bëgg loolu la may defal, sinon dinaa ko noq duma ko te yéen ñi kenn du ci mën dara.
Je vais te dénoncer à la police.
D'accord.
Te tu vas subir.
Yow yaa tax xale bu ndaw di taxaw fii di ma jàll baat. Ah, yaa taxaw xale bu ndaw di ma jàll baat. Jigéen ñi di ma jàll baat. Man jigéen du ma yàq.
Soirée ba tey du yomb de. Ibra naajo ba bëgg naa daal ngoon buy ñëw laalal ma sa oto téye volant bi, ma toog ci wet bi di sinap.
Sémou.
Ah, koo xam la. Kan loo wax?
Dama tëdd ba sonn, mënumaa nelaw.
Ah, yow man
dama ñëw pour nga won ma Seynabou.
Kii mérito wul am jabar ci àddinaam. Moom néeg ba lay tëj. Pour quelle raison?
Maa fi nekkul di la neexal ak di benn benn lanteeg yow. Man maa la waxoon tooy nga. Eh, xool ma, ma wax la li ngay nirool.
Tontuwaat ma. Tontuwaat ma.